Yonent boo fi gis mu def kéemaan, mi ngi ko def ci bi muy dund. Damay la bàyyi laay rek la ruwam dem àllaaxira muy def mujiza.
Waaw kay, foofu. Boo tam ñu ngi fi.
Ñu ngi fi. Kon li ma wax boo paree interroger leen. Nekk na xaadi bi di atte 22 ans, nekk imam ratib bi 22 ans, te moo mag bàyyi laay mu jébbalu ci Seydina Limam. Xam nga nu ko bàyyi nu tax?
Mais lu waral loolu?
Xam nga fu mu jaar ak Seydina Limam?
Déedéet.
Keroog ba mu génnee àdduna fii ci Dakar, ñu yónnee Seydina Limaamu ci Yoof, yëgal ke ni góor gi Mbay Si la génn na àdduna. Fekk magi Dakar yëpp, magi pénc mépp toog ca wanag wa. Bàyyi laay neewu ni ko Mbay Si la génn na àdduna rek mu ni bëreet jog. Dafa jël tempsam, dafa jël tempsam, dafa jël tempsam, dafa jël tempsam ba xam ni li mu jël na largement ci temps li mu soxla woon. Mu ni bëreet daal di jóg, topp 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 yoon bi jëm Dakar. Ñëw kër Mbay Si la, nuyoo, ñu fay ko. Mu ni saraax dugg ci biir wanag wi. Bàyyi laay wax jër fa xumboon. Boo déggee sëñ Imaam Mouhamadou Saxiir sama sëñ naan Mame Mbaye Babacar, wax ju xumba ja niir wa dem na la mu doonne woon ci Seydina Limam. Wax ja dafa xumboon. Bàyyi laay taxaw, mag ñi naan moom dañ kaa wax rek ni ko kii génn na àdduna, dañ ko doon yëgal rek ndax ni mu meloon ak moom, ni mu jokk woon ak moom. Bàyyi laay ñëw romba mag ñi, nuyoo, ñu fay ko, mu dugg ci biir. Taxaw ni Mbay Si la, mu ni tekk. Mbay Si la, mu ni tekk. Mbay Si la, mu ni tekk. Ñetteel bi yoon la ko Limaamu woo, mu ni biskey daa di jóg. Xam nga lu tax bàyyi laay jël temps doog a yegg si? Bu gaawtu woon ñëw woo ko benn yoon sax mu jóg, ñu ni boo moytuwul nokk gi moo fattoon. Waaye dafa jël temps ba ñu xam ni kii néew la, dee na, daram yëngootul.
Ku ñëw xool xam ni kii néew la.
ku ñëw Xool ni kii pare na, ma nga àllaaxira. Ruugu dem ci sa borom, booy ñëw du gaawee noonu. Woo ko benn yoon mu ni pat, woote ñaari yoon mu ni pat, woote ñetti yoon, bàyyi Mbay Si la ni bërët. Xam nga lu ko bàyyi lay jëkk a wax? Mbay Si la man a kan? Waaye la ma ca neex mooy tontoli Mbay Si la. Dakar xam na ni génnoon na àdduna. Waa ruugu dem ba barsàq wuy ji sa borom, boo gëmoon nit ci neen, boo waññeekoo di nga ni li ma jàppoon du dëgg du dara. Bi mu waññeekoo jóge ci boromam la dëggal ni Yàlla moo yónni Seydina Limaamu, mooy sangub tey ak bu ëllëgee. Ca ba mu dekkee.
Mun non, bi mu ne ko Mbay Si la man akan, lu mu ko tontu?
Daf ko ni yow yaay Limaamu, yaay gën di mbindeef. Bu yonent yi amee seen njiit, yaay seen njiit. Xam nga lu ko bàyyi lay tontu bi mu ko taggalee way wëpp? Bàyyi moo du mukk indi na ko ci xaarixu. Xam nga lu ko Seydina Limaamu tontu ci ba mu ko waxee loolu? Daka ni Mbay Si la, mu ne ah, mu ne ka man la Yàlla yónni ak Yàlla yónniw ma, googu wax àdduna la yem, waaye yemul ay yeggul àllaaxira. Werentu wi fii la yem ci àdduna, waaye yeggul àllaaxira. Nanu bàyyi xel ci góor gi.
Mais ginnaaw
ba mu randalee géej, bu ca yemoon rek ni wàllu yi laa, kon ñëpp gëm ko, ndax kon def na lu wàllu yi deful. Kon bu ci tegee ni Yàllaa ma yónni, day ndawal Yàlla. Am na loo xamante ni man sax jombal.